Ak naka noonu ci àdduna bi yépp niñ koy defee ay bés bu ne, les bonnes feuilles de la rédaction lañ koy dippee. Tey ñu jagleel ko lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ndono, te ki nga xam ne moo nekk Saliou Babacar Ndiaye bind ko. Neen la mu bëgg daal moo nekk mu gën a yomb sénégalais ku ci ne gën koo mën a xam, naka noonu ci wàllu yoon ak leneen lu nu mel. Suñ ci boolee li nga xam ne mooy yéenekaay yi ñu buur xibaar yi, mbokk yi, loolu tënk bi nees kiis ñu daal di faram fàcce. Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat leen fii ci télévision Futurs Médias. Kon ni ma leen ko junjee woon, benn doomu Sénégal bu am 39 at, Ibrahima Gueye lay wuyoo, bal lañ ko dóor wala ay bal sax ca Tijuana, diggante Mexique la ak États-Unis. Moom daal foofu dafa bëggoon a jàll ca yoon wa dem ca États-Unis, waaye nag booru midi yooyu daal gis nañ ñetti bal yoo xam ne 9 millimètres la ca wetam daal. Li nu mel, police mexicaine bi ba ñu xamee nag jàpp nañ ne kii di gang bi ñu duppee de la Castillo, ñoom ñoo def li nu mel, te jamono ji ñoom ñoo nekk foofu ca frontière ba di def lu leen neex. Téléphone ba nga xam ne gisoon nañ ko, dañoo jàppoon sax ne ay saint la, waaye ca biir enquête bi lañ gis ne Ibrahima Gueye lu tudd, doomu Sénégal la, dëkk ca diwaanu Kër Massar. Ñu dem ca diwaanu bët gànnaaru réew ma, foofu ca commune bu Ross Béthio, lu tolloog 90 ci ay ndongo nag, maanaam dinañ am réussite ci njàng mi. Léegi gis sax réussite boobu day ëpp ci taux de scolarité bi. Jamono ji daal la ñu nemmeeku moo nekk mbay mu bon ma nga xam ne am na fa, dañuy tiit waajur yi daal di téye ndongo yi fa nga xam ne moom moo nekk ca tool ya, ngir nag ñu daal di fexewaat ba seen gafaka yi daal di duufaat. Loolu nag moo waral ñi nga xam ne ñoo yor njàng ma nee nañ lycée ba fa nekkoon nga xam ne élèves dañuy dox lu tolloog 30 kilomètres, bañ ñu teel a bàyyi nañ dinañ ko ubbeewaat fii ak lu mot weer. Ñu ànd ceeg reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ci commune bu Ross Béthio, 100 ba jël 90 yi ci ay école daal nañuy weesu taux 75 % ci lu jëm ci wàllu l'examen yi. Loolee la ñu bëgg a dàbbali jàppale élèves yi ci seen wàllu njàng.
Parce que nu ñu jàppale moo tax boo xoolee ci 11 yi, parce que 8 yi ëpp nañu 75 % dem ci kaw, ah dépasse na même moyenne départementale. Donc pour dire que jàppale bu ñuy def bi ci école bi feeñ na.
2 at lu jëm ci wàllu mbay mi am gàllankoor, baykat yi am jafe-jafe ngir nag ñu bañ xale yi daal di bàyyi jàng, moo tax ñu gën leen a jàppale ngir xale yi mën a des ci école bi.
Bi xaw na metti, parents yi suy débourser pour nga def benn fourniture scolaire benn élève bu nekk CI rek, il faut nga dem 3000 wala 4000 francs. Fekk si encore li nga xam te ni valeur 10 millions la ADF jël ko si ay cahier, dolliwaat ko si li mairie bi indoon.
Ci commune bi nag ñu gis ni am na ay abri provisoire yoo xamante ni am na fii. Kilifa yi ni ci atum 2023 bëgg nañu benn école du nekk abri provisoire ci commune bu Ross Béthio.
Ba 2023 kenn dootul gisati abri provisoire fii ci Ross Béthio. Intervention dañ ci laawaale lycée bi, de sorte que ña ca lycée ba, ña ca collège ba, ña ca école primaire bi ba ca préscolaire bi, kenn du soxla 100 francs pour jënd bic wala cahier wala crayon.
Élèves yu bare ci Ross Béthio ci classe seconde daan bàyyee jàng, waaye nag ak ubbite lycée bu bees bi xel mën a dal ci kàddu kilifa yi.
Loolu dina gën a permettre ba xale yi nga xamante ne daanañu daw peut-être lu toll ci 50 kilomètres pour jàng ji fu mel ni ki Ndar wala fu mel ni ki Richard Toll, désormais dinañu toog fii ci Ross Béthio def seen étude.
Kilifa yi nga xamante ni te woon ndaje bu nu mel daan nañu ñaax parents yi ñu gën a farlu, waaye tamit xale yi nga xamante ni seen ay wajur seen loxo jotul seen i ginnaaw, ñu fexe leen jàppale ba ñu mën a des ci njàng mi.
Ousseynou Diop, ci wàllu njàng moom la ñuy des, ndax foofu nga xam ne moo nekk ca Toubatoul, nekk ca diwaanu Thiès, soriwul dara Khombole. Foofu nag ñi nga xam ne ñoo fa dàqoon a jàng di gone yi lañ dem joxe ay neexal, maanaam ay prime li nu mel, te ñu ci bëri nag seen loxo jotul seeni ginnaaw. Tax ñi nga xam ne nag ñoo nekk waajur yi jamono ji ñu la ñuy ñaawlu moo nekk ñàkk ay professeur ca seen bërëb boobu. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñii di ay élèves yu nekk ci daara yu suufe yi ak ci lycée bu Tubaatul, daanaka ren ji ci examen yi ñu génn ay résultats yu mucc ayib la ñu am ci baccalauréat, BFM ba ci entrée en sixième. Loolee tax maire ab Tubaatul lëkkaloo ak ay partenaires njukkeel leen, ndaxte élèves yi de ñu ci bëri seen waajur yi dañoo néew doole.
Dañ ko defaale bés boo xam ne dañ ci màggal ñi gën a ràññeeku ci jàng bi, feetal leen ci seen kanamu ay wayjur. Ci njàppandalu fondation Mohamed Rasoul Dieng, dañuy jàppale tamit élèves yi nga xam ne seen ay wayjur seen loxo jotul seen gannaaw, ñu jàppale leen ci ay fourniture scolaire ba nga xam ne seen ay wayjur duñu ko jënd.
Lépp dañ koy fekk ci biir sac bi.
Elisabeth Tine mi nga xamante ni moo bokk ci fondation Mohamed Rassoul Dieng nee na élèves yi de ay jàmbaar lañu nekk ci dëkki kaw yi, taxul nga mën a wone sa njàmbaar ci wàllu njàng mi. Nee na ku ci nekkit war nga ci dugal sa loxo. Loolee tax ñoom ñu dikk fii ci Toubatoul ngir jàppale ndongo yi.
Ci wàllum éducation, comme tey lu ñu indi ci Toubatoul mooy jàppale ndaw yi nga xamante ne bëgg nañ jàng, mën nañ jàng te amuñu moyen souvent ci seeni parents. Tey Toubatoul boo compté, indi nañ fi 1000 kits yoo xamante ne ci biir kit bu ne am na sac, am na ay cahier, am na ay bic, am na aussi ay matériel géométrique.
Président parent d'élèves bu Toubatoul ak chef de village yi, ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati kàddu di sàkku nag ci kilifa yi ñu indil leen ay professeurs yu mat fii ci lycée bu Toubatoul. Ren jii de daanaka lycée bi professeurs yi dañoo manqué bu baax a baax.
Ca diwaanu Ziguinchor nag, président conseil départemental ba, maanaam conseil ba yëpp sax, daan nañuy teg ci diirum 4 at lan lañ fas yéene liggéeyee. Liñ ci gën a jàpp daal bokk na ci lu jëm ci wàllu wër-gi-yaram, naka la ñuy def ba prise en charge yi gën a ñoŋ, naka noonu ci wàllu njàng mi, fexe ba cultiver bu baax a baax excellence, maanaam gone yi gën a xarañ. Bu ko defee concours yi nga xam ne ñu ngi koy amal, gone yooyu tamit mun cee wane seen bopp. Ñu teewlu ci seen président di Georges Massali, di président conseil département bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Lépp lu ñu war a def ci 4 prochaines années, defe naa wane nañ ko tey. Te ambition yooyu mooy def Ziguinchor département bu nga xam ne moo gën a baax te moo gën a neex a dund. Ziguinchor war na mën a nekk tey léegi moom, c'est-à-dire képp ku nga xam ne da nga bëgg a développer ce département, boo ñëwee Ziguinchor di nga xam nu ñu koy defee. Donc loolu teg nañ ko, te bu soobee Yàlla, defe naa ni ci domaine yu bëri am nañu ay ambition te niñ ko dee. Ci domaine éducation, wax naa ko sànq, objectif bi dafa leer, mooy dañu war a dellu Ziguinchor place am, parce que ñëpp xam ne ni Ziguinchor daawoon na nekk ci concours général, donc ci département nga xam ñoo gënoon taxaw. Mais gis nañu ci at yu mujj yi Ziguinchor bokk na ci at yu département yi nga xam ne vraiment dañoo dellu ginnaaw. Conseil département jël na engagement delloo Ziguinchor place am, te bu soobee Yàlla loolu yàggatul, nañ si waxtaan ak IA, waxtaan ak IEF, waxtaan ak principal collège ak proviseur yi, xool ensemble naka la ñuy war def pour que éducation mu dellu si. Côté santé, ñëpp xam ne nii Ziguinchor am na ñaari hôpitaux yi, te ñaari hôpitaux yooyu niveau 2 la, te niveau 2 mooy dañ ko bëgg a yóbbu ko niveau 3.
Ca diwaanu Tëngéej la ñu jëm. Foofu mairie ba nag signé na ab protocole d'accord ak 10 ci association yoo xam ne dañoo fa seenee liggéey lépp lu jëm lu ñuy defar ci dëkk bi, wàllu géej géej li nu mel, ak tamit loo xam ne daal jëm na ci defaraat li nga xam ne moo nekk seen gox boobu. Ci noonu sax ñoom defal nañ protocole yooyu ne dinañ leen jàppale bu baax a baax. Ci 193 demande la ñu amoon, jël ci 10. Nee na ñeneen tamit dinañ xool nañ leen ci dugalee. Ci loolu nag dañ ciy teewlu Oumar Cissé, moom mooy maire bu dëkk bii di Rufisque. Ki nga xam ne moo taataan ay kàddoom mooy Abdou Diouf Diagne ak ki nga di Ahmadou Bamba Samb.
Juróom-ñaar la. Kon lu mu tekki, population bi ñoom aakimoo nañ PASIC, ndax PASIC daf ni du ma remplacer population yi, dama leen di gunge, dama leen di yokk doole, dama leen di yokk moyen, dama leen di yokk formation, dama leen di yokk alal ba ñu gën a ñemee fi ñu jëm. Nga bokk ci 10 ñu tànn rek ci 193. Dama ne loolu rek ñaax na nit, kañ na ko. Ñu ne la yow la ngay def, moo xam Thiawlène la, moo xam Arafat la, moo xam Dangu la, moo xam Jokkul la, ñu ne la ngay def dëkk, ñun ñi yore dëkk bi, Yàlla def ñu yore dëkk bi, gis nañ ko ba ràññee ko ba won la ñëpp. Loolu rek dama ni lu rëy la. Wante yemuñu foofu, dañ leen bëgg a gunge. Wax nañ nag aussi gunge bi lii ci la bokk, wante suivi bi tamit.
Ci wàllu dem beeg dikk bi la ñuy wax nag, jamono ji yëpp ñu nemmee ko ci coow lu bëree bëri ca diwaanu Nioro. Regroupement des chauffeurs yu gare routière yi ñoom la ñuy wax nag, gannaaw ba nga xam ne génn nañu daal di koy ŋàññ moom Pape Ndour nga xam ne moo jiite boobu mbootaal. Moom moo nag jamono ji daal di nekk ci jafe-jafe yi daal ciy ñëw. Moom nag nee na ñooñu tuuti nañu lool ngir daal di wax ci moom, waaye nag liñ ci mën a jàpp rek, nee na li nu mel liggéey bu am solo la. Ousmane Dem ak Faly Gueye ñoom ñoo taatanoon kàddu.
Dinañ ci dellusiwaat ci si yeneen jotaay xibaar. Leneen ci xibaar, maa ngi leen ko dem junju, ki fi nekkoon njiiti réew, maanaam sax ñi fi nekkoon njiiti réew, président Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, daal nañ waxtaan gannaaw ay at nag ñoom déggante wuñu, téléphone la ñu jokkoo. Ñaari président yooyu nag, kii ngi Paris, Abdoulaye Wade nekk ci Dakar nag, ñu daal di waxtaan ni ki talaata bi, waxtaan lu yàgg nag seen diggante. Suñu sukkandoog sunu naataango yu Dakar Actu yi, ñoom daal ki nga xam ne mooy secrétaire privé bu président libéral dëggal na li lu mel. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nag ñu waxtaan bu yàgg. Gannaaw loolu nag ñu wax lépp loo xam ne ay jaar-jaar la woon seen diggante ak ci réew mi. Naka noonu ñaanal lañ seen njaboot jàmm tamit fii ci Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna bi. Njeextal bi nag, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne àndoon nag émotion bu bëree bëri ci la ñu bàyyante. Nee nañ daal dinañ wootante lu bëree bëri, ku ci ne mun a xam sa moroom ci lu mu nekk. Leneen ci xibaar nag, mu nekk directeur général bu groupe Futurs Médias di monsieur Birane Ndour, moom démb dafa dalal ki nga xam ne moo nekk ambassadeur bu Israël fii ci Sénégal, moom mii nga xam ne nag moom Ben Bourgel. Ñoom nag waxtaan nañ lu bëree bëri. Nee nag groupe leader bi faaw ñu xoolaat seen collaboration ci ñoom. Nee na képp koo xam ne journaliste nga wala nag bëgg ngaa dem ci dëkk boobu visiter fa ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njàng ak leneen lu nu mel ak yeneen xam-xam, ñoom ubbil nañ leen seeni buntu te dinañ lëkkaloo groupe bi. Dañ koy teewlu moom ambassadeur boobu di Ben Bourgel ci micro Maymouna Ndiaye ak Younous Diatta.
Ce qui a été évoqué en premier lieu,
Li ñu njëkk a waxtaanee bokk na ci cahier de charge boo xam ni ambassade bi war na koo def fi mu toll nii, ndax kat Israël fi mu ne nii dañoo bëgg a def suñu kéem kàttan ba ñi nga xam ni ñoo fare fii ci Sénégal di jëflanteeg suñu réew, di dem di dikk, waa Sénégal itam di def noonu. Bëgg nañu itam mu boole suñuy doole, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax kat si suñu njariñu ñaari réew yi yëpp lay doon, moo xam ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ci wàllum wérgu yaram bi, ba ci sax li nga xam ni moom mooy coppite yi ci wàllum jaww gi. Ak si yooyu yëpp bëgg nañu ambassade bi liggéey ci ni mu gën a yaatoo. Ñu ngi ubbeeku ci groupe bi di GFM ak direction am, moo xam ñi nekk ci suuf ba ci kaw. Bëgg nañu itam taskatu xibaar yi, képp ko am xibaar boo xam ni bëgg nga ko yokk ci li nga xam ci suñu réew, bëgg nga mu dolleeku ci wàllum coopération bi ak sax yeneen, ñu ngi nii daal ubbil la suñuy buntu. Doon nañu neex nag suñu réew recevoir ay taskatu xibaar yoo xam ni ñi ngi fii di fi yëngatu, ñu dem foofu ci réew mi, ñu wan leen ana lan moo gën a baax ci suñu réew, suñu ñaari réew. Ci noonu la ñuy mën a xam ana lan moo ñu boole, ana lan mooy njariñu réew bu ci nekk. Bëgg nañu daal réewu Sénégal ak réewu Israël di gën a jokkalante.
Dañuy des ci xibaar yooyu tamit. 60 at diggante Sénégal ak Canada di relation bu am solo boo xam ne Québec moo tax mu xoolaat li nu mel. Jóge na nag ci li nga xam ne collaboration bureau de délégation générale bu Québec daal di def nag lu fi gën a dëgër nag bureau diplomatique boobu ak consulaire ñu amal fii ci réew mi. Loolu nag gën a rëtaxal li nu mel. Ñu dem inauguré yooyu le bureau nag ni ki démb. Ci loolu nag Iya Touré nekk le délégué général bu Québec fii ci Dakar, ñu teewlu ko ci micro Maymouna Ndiaye ak Younous Diatta.
Les locaux n'étaient pas adaptés parce que pour moi.
Bu njëkkoon ab bureau la ñu amoon, te ku ne xam na ni loolu makkaan la boo xam ni dañ fay toog toogaayu négandiku. Bu ñu demee nag ba jëflante bi ak yeneen i réew, rawatina Sénégal ak investisseurs yi ak ñu ni mel, dafay laaj nag ñu daal di soppi doxalin, gën a ubbeeku. Loola waral tey jii am nañu suñu màkkaan boo xam ni duñu ñee yeneen réew yi. Fii ci Ndakaaru, ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di ñu seet si, ña jógee Québec wala sax yeneen réew ba fii ci Ndakaaru, investisseurs yi ak ñu ni mel, bu ñu ñëwee dinañu xam ni gën nañoo ubbeeku. Lii moo waral tey jii ñu gën a yaatal am li ñu duppee délégation générale bu Québec fii ci Ndakaaru. Léegi nag mën nañoo wax ni ci wàllu koom gi, jëflante gi dina gën a tax te dina gën a dëppook ñun suñuy bëgg-bëgg.
Les investisseurs et la coopération
Niñ koy defee alxames bu ne, li nga xam ne moom lañ jagleel wàllu livre fii ci Télévision Futurs Médias, ñu tuddee ko Les bonnes feuilles de la rédaction. Ci loolu nag ñuy waxtaanee livre bi nga xam ne Saliou Babacar Ndiaye moo ko bind, mu tudd Débat autour du droit successoral sénégalais. Loolu nag li ko tax a jóg moom moo nekk jëm ci wàllu lii di ndono, maanaam héritage, na nga xam ne noonu lañ koy defee. Ci loolu nag magistrat bi moom wax na ci bu baax a baax mbir mi nga xam ne jàpp na dafa xaw complexe, mu fexe ba ku ci ne mun cee jotee. Naka noonu ci wàllu lii nga xam ne xamuñu justice ak yeneen yu nu mel, yenn termes yu ñu utiliser. Ibou Diouf ak Jaafara Ba daan nañuy yëral boobule téere.
Téere bi ñëwaat bu baax a baax ci li ñu duppee droit successoral, maanaam wàllu ndono fii ci réew mi. Ñu bëri nag gis ne lu xaw a jafe la, moo waral téere bi ngir ñëwaat ci li ni mel.
Ñi mën a jàpp ci téere bi mooy waxtaan boo xam ni dafa am diggante koo xam ni duñ koy wey juriste, maanaam ku jàng droit, ak koo xam ni islamologue la, maanaam dafa jàng diine l'islam, ak koo xam ni sociologue la, ak koo xam ni mi ngi bokk ci diine chrétienne, ñuy waxtaan ci wàllu ndono.
Ki ko bind di Saliou Ndiaye gis na rek lu aju ci droit successoral wala lépp lu laal ndono dafa war a doon loo xamante ne daanaka ku ne danga ci war a am gis-gis.
Xam ni bokkuñu diine, parce que ñaari point la yoo xam ni wuute am na ci diggante li droit musulman bu code de la famille indi ak li charia indi. Parce que bu fekkee ci droit musulman du code de la famille, ñi bokkul diine mën nañ doonante, alors que bu dee ci charia la, duñ ko dàq. Disposition yooyu nag, ki nga xam ne mooy oustaz bi di islamologue day critiquer, féministe bi moom day critiquer et point yi nga xam ne ñoo nekk ci code de la famille.
Loolee moo waral mu xaatim bile téere. Loolu nag da ci sukkandiku ci li nga xamante ne jot na ko dund ci métier.
Waa téere bi, niñ ko bindee, jàpp nañ ni képp koo xam ni am nga niveau BFM war nga ko mën a lire, war nga ko mën a jàng, ndaxte bind nañ ko ci anam boo xam ni du anam bu diis comme ni juriste yi di tàmmee bindee. Niñ ko bindee ci anam bu woyof, def ko dialogue, def ci ay tableau, def ci ay schéma.
Njàngat la ci li nga xamante ne mooy régime yi ñuy faral di gis fii ci réew mi, muy ab téere boo xamante ne da ci ñëwaat bu baax a baax ngir jagleel ko askan.
Anam bi nga xam ni moom la littéraire yi di bindee, def ko li ñuy woowee roman boo xam ni amaale na aussi touche juriste, ndaxte référence yi boo ko xoolee ci wàllu téere yi ñi nga xam ne ci la ñu sukkandikoo ak ci loi yeeg yëpp, boo liiree téere bi da nga ko ciy fekk.
Saliou Ndiaye magistrat de formation la, ñu tàbb ko ci atum 2020. Bu weesoo nag li mu jàng ci wàllu droit, moom tamit jàng na alxuraan, gëstu na tamit lu bëri ci lu aju ci wàllu ndono.
Jërëjëf Ibou Diouf, yaakaar naa ne yow Ndioufène bi lii dina la intéressé bu baax a baax. Ñu naan ko food truck, ab camion la boo xam ne daal moom lii di nga xam ne moo jëm ci wàllu camion restaurant la, ay dund lañ ciy def ak lekk ak li nu mel. Jamono ji lépp loo xam ne jëm na ci wàllu togg ak li nu mel daal nañ ko ci def foofu ca diwaanu Europe. Nag nekk na loo xam ne nee na fa xuus te li nu mel daal ab xale bu jigéen, ab soxna di Bintu Sarr, bokk na koo xam ne teel naa ñëw Italie, moom moo njëkk a def li nu mel. Food truck nag jamono ji ab toggu Sénégal ak yeneen yu nu mel yépp lay boole. Augustin Faye ci diwaanu Italie moo ñu ci defal ab gëstu.
Ñi dëkk ci gox yi nekk ci diggante diwaan yi di Mantova ak Brescia ci bët gànnaaru réewum Italie xàmmee nañu bu baax food truck gi ñu duppee Ñoominka, mu di xetub camion bu di jaay ay lekk te lépp ñu koy defaree ci biir. Bintu Sarr di doomi réewum Sénégal bu njëkk bi di def xeetu liggéey gi ni mel, waaye it jëkkëram di ko ci jàppale bu baax.
Idée bi li ko indi mooy soxna si, comme ni ngeen ko xamee, moom fii la jàngee, amee fi diplôme. Alors moom mi ngi doon liggéey ci ay restaurant, xam nga loolu la jàng, loolu la yàgg def, mooy mondam daal. Léegi man dama doon liggéey ci entreprise yi, affaire yooyu, comme képp bëri na ñi nga xamante ne ñi ngi fi di immigré di liggéey ci entreprise yi. À la fin bi ñu gisee ne moom war na mën a dem ci liggéey bi, mën na ko, xam na ko, te restauration fii nii dafa dox Italie, ñu ne pourquoi pas mu investir ci ay connaissances am, ci passion bi nga xamante ne am na ko ci cuisine.
Dama amoon rêve pour ubbi sama restaurant, mais comme que restaurant Daa am investissement bu kii la, bu diis la. Waa léegi ñu xalaat pourquoi pas ñu def ko food truck. Donc fii amu fi food truck bu africain, typiquement africain amu fi. Donc ñu am idée boobu, développé ko, commencé si daal.
Food truck gii di Ñoominka tàmbali na nag ay jaabanteem ci diggante diwaan yi nekk ci Brescia ak Mantova ci bët gànnaaru réewum Italie ci 5 weer yi ñu génn. Lu tax sax ñu duppee ko Ñoominka?
Turu Ñoominka mooy suñu ethnie. Ñun ay séeréer lañ, ay séeréer de Saloum. Donc man maa ngi juddu Niodior, sama jëkkër moom mu ngi juddu Dionewar. Donc suñu origine la daal. Ñu tànn tur boobu parce que dañoo bëggoon indi suñu origine, tubaab yi tamit xam suñu origine, donc loolu la tax.
Ñoominka food truck, ñu mën ci am nag ay xeeti togg yu réewum Sénégal ak yu réewum Italie, waaye gis nañu ne seeni ay client taamu nañu nag bu baax ca.
Jërëjëf Augustin Faye foofu ca diwaanu Italie. Ñu wax li nga xam ne nag ab tënk la ci xibaar fa li nga xam ne moo nekk ca Angleterre, ñu naan ko Royaume-Uni. Premier ministre britannique Liz Truss nag moom annoncé ne démission am ni ki jeudi 20 octobre, gannaaw ba nga xam ne journée bu doy waar moom moo am foofu ci gouvernement am. Démission boobu nag ni ki àllarba bi, gannaaw bu ministre intérieur defee lu nu mel ci guddi goo xam ne xawoon naa tàng daal foofu ca parlement ba. Moom mi di Liz Truss nag moom daan na fay jóge, te waroon na nag jóge fa bu yàgg, ndax ñi nga xam ne ñoo ko dem jàppale ñu ci bëri daan nañ ko fay bàyyi. Gannaaw ba mu yegsee foofu nag ci weeru septembre, daal di wutu kii di Boris Johnson. Moom nag scandale bi nga xam ne moo nekk Partygate moo ko fa jëlee. Liz Truss nag moom jamono ji ay revirement yu bëree bëri la leen def, maanaam ay promesses yu mu defoon te daal di koy mujjut nag amal. Loolu nag ba changé nag ministre des finances ak mini budget bi nga xam ne tegoon nañ ko ci fin septembre. Loolu indi woon panique bu rëy rëy ci marché bi. Moo tax moom mii nag nee na ay bés bi di ñëw dina amal kan moo koy wutu foofu ca diwaan ba. Xibaaru tàggat yaram la ñuy wax, wàllu li nga xam ne moo jëm ci Coupe d'Afrique ñi amul 23 at. Sénégal nag dina laaleek Burkina Faso ni ki dimanche bi ca Cotonou lay amee, ndax nag terrain Burkina yi kenn homologué wu leen. Loolu nag ci match aller bi la, di match préliminaire. Retour bi dinañ ko xaarandi fii ci Ndakaaru, mais stade Maître Abdoulaye Wade. Dañ ciy teewlu c'est ki nga xam ne moo leen di tàggat di Demba Mbaye.
Tout se passe très très bien pour l'instant. Les joueurs sont là à disposition, ils sont déterminés.
Lépp mu ngi jaar ci yoon. Suñu joueurs yi jamono ji noppi nañu, xam nañ li leen di xaar. Am nañ nag niveau préparation bu mucc ayib, ma di ko rafetlu, ndaxte joueurs yi booy xool physiquement taxaw nañu. Am na si ñoo xam ne seen championnat week-end bi ñu génn lañ ko tàmbali, waaye ñu ngi ci regroupement 15 fan ba léegi. Liggéey nañ bu baax ci wàllu tactique ngir nag gën a maîtriser suñu système. Ci ñaari sélection yëpp jongante bu nar a metti lay doon, match combat lay doon, wante ñun suñuy joueurs préparé nañ leen ci ba noppi te xam nañ li leen di xaar. Li ma yaakaar rek mooy dinañ def résultat bu baax, naka noonu itam ak prestation bu mucc.
Demba Mbaye ay kàddoom, Ibrahima Kane moom moo ko tekki. Ñu wax ci football, mais bi yoon nag footballu tefes la, muy équipe nationale bu beach soccer. Moom daal dina amal li nga xam ne moo nekk jongante coupe d'Afrique yi foofu ca Mozambique. Ñeenteel bi yoon la bëgg a tegle di jël coupe bi, mu nekk juróom-ñaareelu yoon bi. Ñu ngi ko foofu ca Maputo niki altine bi ci ngoon. Ñu ànd ceeg reportage Cheikh Sadou Diarra.
Jamono ji mu nekk ca Maputo, équipe nationale beach soccer bu Sénégal mu ngi jël ay repèram. Gaynde yi bokk ci poule B bi ak Ougandais yi, Malgache yi, Égyptiens yi di jeexal seen wàccaay bi nga xamee ni Coupe d'Afrique des Nations bi 2 fan moo ci des mu door.
Voyage bi metti na parce que ñu ngi jógee foofu de dimanche à 7 heures du matin, ñu ngi egsi fii lundi à 16 heures. Donc on sait que début bi dina xaw a métti, fatiguement bi dina nekk ci yaramu xale yi, mais xale yi ñu ngi préparer seen bopp parce que def na ñaari séance d'entraînement pour jéem a dindi fatiguement bi nekk seen yaram. Aussi tamit, comme ni ñuy wax, Afrique tamit boo fi ñëwee du pays yëpp ngay dem li nga soxla yëpp nga am ko, mais da ngay adapté wu par rapport ak li fi nekk.
Gaynde yi am yéene yëkkatiwaat coupe bi nga xam ni ñoo ko yor jamono ji.
Sur jour yi ñoom seen coupe bi ñu yor nii bëgguñu ko joxe, donc kenn bëggu ko joxe, dañ ko bëgg a téye parce que c'est important, parce que on est champion d'Afrique, wane nañ ko.
Donc ñu ngi gën a xiifaat. Loolu moom mun naa la ko wax. Donc ils ont l'esprit de groupe, ils ont ñu ngi benn lañ ba pare, ñu ngi liggéey. Donc pour rek téye coupe bi moom, décision boobu moom moo nekk seen bopp. Léegi nag nañ ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye mu may.
Équipe nationale beach soccer bu Sénégal dina door compétition bi ci 22 octobre bi seen digganteeg Ouganda. Ëllëg si mu laale ak Égypte, di jeexal phase de poule bi ak seen ndaje ak Madagascar 25 octobre. Ndaxam dina jël juróom-ñaareelu Coupe d'Afrique am? Tontu bi 28 octobre bii di ñëw la, di bésu finalu Coupe d'Afrique des Nations 2022 ca Mozambique.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra ci xibaaru tàggat yaram yooyu. Dañuy ànd ak yéen li ci yéenekaay ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Turu Mamadou Mamour Diallo ak Matar Ba fës na lool ci yéen kaay yi nu xëyandool tey. L'Observateur ne li ko waral moo di dañoo demoon ba noppi dikkaat. Journal Futurs Médias bi ne démb ci conseil des ministres la njiitu réew mi di président Macky Sall jëlee dogal delloo si leen. Vox Populi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre des sports te ak jugéem ci gouvernement bi juróon lool coow, démb la ko président Macky Sall delloo si, def ko mu nekk chef de cabinet du président. Mamour Diallo moom, gannaaw 3 at yu nu seppee loxoom ci mbir yi, démb lañ ko ci dugalaat, moom it def ko mu nekk directeur général bu ONAS. Le Quotidien ne Mamour Diallo, gannaaw 3 at yu mu def frigo, génne waat na ci caniveau yi. Walf Quotidien ne Mamour Diallo ak coow li doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko, njiitu réew mi di président Macky Sall geetaraat na ko. Keneen ki mu geetar di Matar Ba, moom ak tabam mu nekk ministre chef de cabinet du président jur na coow. Enquête yéen kaay ne tempête dëgg moo am ca palais ba gannaaw bi nu tabbee Matar Ba. Journal bi ne li ko waral moo di yuuxu dafa jib fun ko foogewul. Pape Samba Diop jege lool président Macky Sall, daanaka foo ko gis gis ko ca wet ga, nekkoon takk ndeera, moom la nu njortoon ne mooy nekk chef de cabinet président. Président li mu bëgg ci secteur tourisme bi, Le Soleil national wax na ko. Journal bi ne président Macky Sall démb ca conseil des ministres fa la xamlee ne Pointe Sarène, Mbodiène, Joal Fignon, Île du Saloum ba ci Basse Casamance barab la yoo xam ne noppi na ngir soqali ko, waaye te ñaaxa premier ministre ak ministre bi yore wàllu tourisme ñu def ca la leen war. Ku war gaynde ba wàcc ko, leneen loo warati du la saf. Vox Populi ne yenn ci ministre yi fi nekkoon loolee la ñu xam ba tax biñ leen wàccee ku nekk di xultu ak a ñaxtu. Yéenekaay bi yokku ca ne moo tax itam démb ñoom la président Macky Sall doon gaaruwaale, dinaa na ñàkk kóllëre ak ñàkk doylu rek moo leen jàpp, ndax nag kenn toogu fi ngir nekk ministre abadan. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa mu leen di woo ci ak dal, dinaan leen nekk ministre dëgg-dëgg dogalub sunu borom rek la mën a doon, moo tax boo ko doonee ba doonatoo ko war nga caa ànd ak ngor. Thérèse Faye Diouf mel ni ku naan ki war a ànd ak ngor kay moo di Aminata Touré. Ci journal Le Quotidien, administrateur général bu FONGIP dinaan Mimi gënu fee mérité kenn ci leen ko daan jox, te nag lépp la ko président Macky Sall defal. La mu doon jiite moom Thérèse Faye Diouf di COJER, ki koy jiite fi mu toll moo nekk ci xët u njëkk journal Le Mandat. Moussa Sow ne Ousmane Sonko li muy def te tuddee ko nemmeeku tuur, tàggatoo tuur la ci moom. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko moo ngay wéyal ab nemmeeku tuuram, waaye journal bi nee na kenn gisu fa Barthélémy Dias, kenn gisu fa Khalifa Babacar Sall, kenn gisu fa itam Déthié Fall. Lii tax yéenekaay bi samp laaj ne ndax Ousmane Sonko ak Pastef noppi wuñu ngir génn Yewwi Askan Wi. Le Vrai Journal ne askan wi daal nañu fagaru te noppi, ñoom ak politiciens yi, fii ak weeru février atum 2024 di yomb ci ñoom. Yéenekaay bi ne dinañ ñu tàngal te it lu nekk lan nar a dégg. Li nu déggoon bi école di ubbi moo di ubbi tey jàng tey. Si du Quotidien ne loolee bu weesoo ak ñàkk a nekkam, da cee bari loo xam ne kilifa yu yore wàllu njàng mi waxoon nañ ko te nekkul. Bëri na ci école yoo xam ne ci réew mi la nekk ba tey ñoo ngi wëy di tëmb ci ndox mi, fu ci mel ne Ndar Géej, ci Kaolack, Sédhiou, Tëngéej, ci Matam ba Ziguinchor. Fu ci nekk bëri na ci école yu fa nekk yoo xam ne seenu melokaan na la ko Yàlla nëbb. Direct News ne dëgg la, réew mi am na fi 280 école yoo xam ne ñoo ngi wëy di tëmb ci mbënn mi ba léegi. Lii tax yéenekaay bi ne njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, liñ ci waxoon fast track, ci slow track la mujjee. Track dëgg la ñuy def ki fi nekkoon PDG waar yi. Bés bi la journée, Kabirou Mbodj ci ñeenti xale yu jigéen ñoo koy jiiñ viol, ba jamono ji ci contrôle judiciaire la nekk ca France. Kabirou Mbodj ne dañ koo complot, bëgg koo jiiñ loo xam ne defu ko ngir jëlee ci moom ay koppar. Journal ne fa ne moom koy doy na waar, viol la te ñeenti jigéen ñoo ko ko tuumal, ku ci nekk itam di leeral guddi gi la waa ji violé. Léppit moo ngi xewe ca réewum France. Ca France le président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf doon wootante téléphone. Tribune yéen kaay ne waxtaanu xaritoo wu daw yaram la ñaari président yi doon wax. Journal bi ne wax nan itam ci réew mekk ni muy doxee, boole ci ñaanal Sénégal, ñaanal déndu Afrique, ñaanal itam France, def itam ab taxaw seetlu ci li nar a soppeeku ci langu politique gi. Lii Quotidien lan la président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade di waajal? Ñiy waaj a ut visa ngir dem réewum France nañu moytu, nañu xool bu baax fa ñuy teg seen tànk. Libération yéen kaay ne ab mafia bu am doole bu ci doon yëngu lan ci daaneel, dañ doon jaay visa ñi bëgg a dem France. Weeru ut bi ñu weesu la Moïse Sarr ak consulat bu France bindoon waa DIC di Division des investigations criminelles ngir ñu lijjanti mbir mu ni mel fi mu toll.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Loolu noonu sax moom moo buur xibaar yi. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ak Merry Bey, li xew ci biir internet bi. Mbokk yi, jàngeen jëf, ñu joxante dig daje ba beneen.